Promotion bi dagg sama ticket dem baal ñëw. Bu weesoo loolu, sama yoon nekkul ci man seen détail yooyu ngeen di def, ngeen di njëkkante ay place ak ay génn ma ci génn génne. Gis naa na nga di ma mentionné yow, bu ma mentionné ti, parce que gënoo maa xam Soxna Aïdara. Bi may xam Soxna Aïdara booba xamoo ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kon arrêté leen seen yooyu te ngeen génn ma ci, ceeb keccat leen ma ci ba ma set. Non, non, xam nga tooñ baaxul. Bu ñëwee jël benn vidéo naan xaw ma Rox, est-ce que yéen da ngeen ma dégg man ma wax ci coow li? Est-ce que dégg ngeen ma benn yoon ma ubbi ci sama gémmiñ wax ci?
Da ist er wieder.
Non, non, damaa weex dunk.
Das war heute, glaube
Képp ko bëgg buzz rek, Rox ngay tudd. Liñ naan ñaan bu nangoo sonal boroom. Soxna Aïdara référence la, mu dëkk Pikine, juddoo fa, yaroo fa, nekk muñkat, nekk sëykat. Kooku jàmm ak salaam lañ koy ñaanal. Sëyam bii nag, cagaju pertal ji ñoom ñoo ci laxasu. Babeloo, maa ngi lay nuyu. Cagaju ràmbal ji ñoo laxasu ci sëyam bi fi mu toll nii, mayuñu ko dara. Xam nga ban conseil laa lay jox, soxna? Tey laa ciy njëkk a wax te tey laa ciy wax te yow laay wax, yaa ma ñor, yaa ma intéressé, parce que xuuge xuugey mbokkam. Pikine nga dëkk, Pikine lañ dëkk. Sa ndam suñu ndam la, sa defet suñu defet la, te buñ sañoon dañ lay gis nga nekk ci jàmm, parce que jàmbaar nga, vainqueur nga. Yaa ngi dégg? Ki ngay sëyal, da nga sëy ak moom te Yàlla tax. Ba ngay sëy ak moom booba yorul sax njëgu café, booba yaa mën, yaa ëpp doole, booba yaa yor million, yaa yor oto yi. Lu dëgg. Te bu la neexoo mënoon ngaa am ministre, nga sëy ak moom te Yàlla tax. Li nga ca am yépp danga koo mérité, parce que yaa ko fa am, yaa ko fa xaar. Aïdara Karara, la ma la waxoon démb ak barki démb rek laa lay wax ba tey. Bu benn caga tax nga puus wala nga randatu, bu benn xale bu perte tax nga téyel sa jëkkër ba mu dëgg, sëyal ba sëy. Yow nekkatoo soxna, yaay nga. Yow nekkatoo jabar, yow yaay nga. Yow yaay nga. Yow yaay, yaay. Yaa ngi dégg? Cagaju pertal ji nga xamante ni tubaarikàlla, ñenn ñi ménopause nañ, ñenn ñi wutuñu jëkkër. Rix lalal moo war a waa billaahi waa lalal kay moom sarax ma rek ngir Yàlla, parce que lalal live ya fa lay xewe. Après mën nañuy dagg naan Rox la, parce que tey jii ñu bëri billaahi bu ñu gisee dañ naan Rox la moom mooy live. Xam nga lalal tey bu defee sama profil bi, ku yem ci live bi da nga naan Rox moom mooy live. Même live yi ñuy dagg sax di jël ay photo di taf sax, dañ naan man maa taf ay photo te fekk du man. Kon dimbali leen ma ci loolu. Kuy wax safaan, sarax ma rek nga dindi sama profil, parce que après retombée bi yëpp, Pape Cissé wax nga dëgg, retombée bi yëpp ci man lay wiññeekuwaat, ci man lay wiññeekuwaat, parce que nit ñi duñu liir. Bu ñu gisee profil noir et blanc bi rek dañ naan Rox la. Xam nga man coow li waxuma ci, te ñu ngi ne di ma cotti cottee naan Rox moo doon live, te man live fu ma ci wax ji. Non, non. Billaahi. Waa léegi lalal basang, sarax ma rek ngir Yàlla, jàpp ci rek. Man damaa wéex dunk, barki Sëriñ Saaliw.
Warum war er nicht dabei?
Billaay. Xam nga tey buñ tafee kii bi, bu ñëwee di live, après live buñ ko daggee lu ci am rek dañ naan live Rox la. Te man yëguma tinuma. Man ba tey demu soxna bi ak ñëwum bi ba tey waxuma ci, tey laa ci doog a wax tey jii. Parce que man su ma bëggee nit bu nekkee ci ay souffrance, man nekkul ne man ci ñëpp laay wax. Déedéet, am na ñoo xam ne duma wax ci ñoom, même bu ñu amoon safaan dama ci dëgg sama tànk, parce que xuuge xuuge mbokkam. Est-ce que yaa ngi may dégg? Nangu ragal féete day xañ a wërsëg. Te man sama féete ci soxna ak bëgg gi ma ko bëgg, nëbb ma ko mbindeef. Waaw, kon nag toogal nga sëy sa sëy, bu benn caga tax nga tas sa sëy. Na nga nekkoon nga discret, nga discret, toog jàpp sa ñàmbur, toog ba mu neex, bul faale kenn. Xale yi sa place boobu nga toog fa lañ bëgg a toog, moom mooy seen rêve.
Tey am na ñoo xam ne dem nañ ménopause, am na ñu dugg quarantaine, am na ñoo xam ne ma tubaarikàlla, c'est mélangé mélangé, ñoom ñëpp ñu ngi xaar pour nga puus nga toog. Waaw, Awa Seck ngi noonu, sama waaja Awa Seck. Temps yi nag neex nga neex goo xam ne sama xarit bi Awa Seck neex nga nag. Ma ne ko Awa Seck neex nga nag. Il faut que les gens dawal compréhension pour billaay yow. Billaahi mën nañoo def sax yeneen profil Princesse May nga, mais xam nga bu ñu defee profil bi, am na ci ñoo xam ne xamuñu jànj ak joor. Bu ñu gisee profil bi tàkk rek dañ naan Rox la, te fekk amaana sax du man. Mbarakata maa ngi lay nuyu. Waa léegi nag comme tey dañ fee am ganu kilifa gu mag a mag a mag a mag. Waa maa ngi nuyu Jibi, maa ngi nuyu Jibi, Jibi menn Jibi, Jibi bu Youssou Ndour. Maa ngi nuyu itam sama tonton Saint-Louisien, maa ngi koy nuyu. Dañ ma doon woo pour paas ma léegi léegi nii rek, liñ naan ñàkk wërsëg. Barke Seydina Muhammad, dañ ma woo ñaari yoon pour paas ma Youssou Ndour. Youssou Ndour a bëggoon a wax ak man nii fi ma toogee nii di wax ak yow, ma ñàkk sens. Damaa génnoon nag xale ya, téléphone ba nekk ca saag ba. Bi ma paree lañ na ma oh léegi la dem 2 minutes. Barke Serigne Saliou, barke alxuraanu karim, barke yonent Yàlla Muhammad ak Yàlla bu ma yeewu suba. Ñaari yoon lañ ma woo, sama papa ji moom moo bëggoon a wax ak man nii may wax ak yow nii, téléphone ba mu nekk ca saag ba. Sama papa Saint-Louisien maa ngi lay nuyu, Jibi maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu tubaarikàlla staff bi yépp. Waaw, nee naa leen léegi level bi léegi dafa yéeg, maa nga ca kaw incha allah. Fii sax dama ne la barki Seydina Muhammad, bu ngeen fi gisee père xoolal bu mu leen bett à tout moment. Waaw, incha allah peut-être suba rek. Waaw, nee nañ ma suba incha allah. Waaw, léegi xam naa ne suba moom téléphone bi dama koy ngoy rek fanaanoo ci, parce que gàtt wërsëg weesu wut ñu bëgg laa paas Youssou Ndour nekkoo en ligne. Fi ma nekkoon moom moo amul woon réseau. Léegi nag barki salaatul yonent, barki Seydina Muhammad ak Yàlla bu ma fanaan mbalagu ma di gulugulu, maa ngi lay nuyu. Dëgg la, laal yokku la papa naa super étoile, laal yokku la, barke salaatul fatiha, laal yokku la. Depuis ma calaan jikko ba tey non lii loolu kenn mësu koo gis. Bugguma wax sax cat di ma dugg, mais barke Seydina Muhammad laal yokku la. Moo tax damay ñëw sa bind Rox bu super étoile. Téléphone bi suba bu may liggéey damay yóbbaale power bank. Ah waaw, billaahi wallaahi, ñaari appel en absence bi may woote lañ ne ma mu ngi noonu di génn, ne ma tey spécialement. Ah mu ngi noonu. Waaw, waaye Papis de li ngay baaram mbay ci digg dëkk bi. Léegi nag comme tubaarikàlla.